Leen jàmm mbokk yi ci la chaîne leader la Sen TV. Mbokk yi, dal leen jàmm seen émission waxtaane ko. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar fu waay nekk ci turam ak santam. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, kilifa diine, kilifa aada, kilifa cosaan, képp kuy kilifa ci réewum Sénégal, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ziar Sénégal gépp, di baalu ak ñëpp te di baalu ak ñëpp, di sàkku nag Yàlla tàqal na ko ak wopp ji di coronavirus, waaye tam ñu jël matukaay yi ci war. Waxoon naa leen ko gannaaw tabaski bi, ragal nañu ne boo moytul wopp gi dina gën a bëri. Gis ngeen ni rek jamonoy tabaski waajtaay gi kaay moom mi ngi gën di yokku saa su nekk. Tey amaana su amaatee yeneen 15 jours yu tegu, mbir yi dina gën a yokku. Ñun nag ñoo ko mën a stobel suñu bopp, ñoo ko mën a arrêteel, mooy jël matukaay yi wër yëpp. Ngalawaay ngalawaay, kuy jëndi xar, képp kuy jëndi xar dem ci dara, takkal sa masque. Te waa daral yi it, ñi nga xam ne ñooy ministères yi, nañu leen di imposer, wala it mairie commune yi imposer daral ju ci nekk, képp koo xam ne nekk nga fa nga takk sa masque. Nañ imposer daral yëpp, képp ko fa nekk mu takk masque. Mais tamit di def ay ronde, di xool ñi nga xam ne ñu ngi ci biir daral yi, képp ku fa takkul masque, parce que dañu ne espace public dañu tere ku fa takkul masque. Te yaakaar naa dara gënta nekk espace public daral. Képp koo xam ne fekk nañ la ci daral ngay jënd te takkoo masque, yoon teg daan bi war ci sa kaw. Parce que nag wax dëgg Yàlla, dem ci daral jël fa wopp, ñëw fekk sa njaboot ñëpp nga wàll leen, ñii wér, ñeneen ñi loru ca. Am na lu ko gën. Ñuy bat bàyyi xel bu baax masque yi, gën ko farataal, waaye itam raxas sang xar yi nañ ko farataal. Ku jóge ci daral, li ngay njëkk def mooy yeewal xar ba foo ko mënti yeew. Bu dee géej la sax baax na, mais na nga ko sang ba mu xub, ba microbe bi deñ, nga door a yóbbu sa kër, balaa xale yi di ci fo wala taximan bi la koy jàppale wala leneen leen. Na ngeen sóor ñeneen ñi, bu leen sóor seen bopp, mais sóor leen ñëpp. Kon nag noonu daal lañu ko tijjee ci wàllu matukaay jëm ci sensibilisation jëm ci coronavirus gi. Di leen ci nuyu nag, di leen sant bu baax a baax, te di ziar Sénégal ak suñu mbokk yi nekk diaspora bi. Maa ngi leen duy ndax ñoom ñi dañoo am pàcc bu am solo suñu émission. Wax dëgg Yàlla, dañuy suivre saa su nekk fépp ci àdduna wërngal këpp. Sénégalais yi dañuy woote, wax dëgg Yàlla, di wax ne dañuy suivre, waaye itam di joxe seenu xalaat ci émission bi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp yi nekk bitim réew, di leen nag sargal, waaye itam di leen ndokkeel te di leen masawu coono. Pa Ousmane.
Di la ziar baax Mantulaay, di la laaj leer naa wala leeruma.
Leer nga naañ.
Waaw, génnoo laa jóge waaw.
Ah, yow kat, yow xanaa doo tabaski ji?
Loolu info la.
Du ma tabaski.
Da nga dem te war a tabaski ji waat.
Ne ko il faut ma dem waajale tabaski bi.
Waaw, opération tabaski bi. Xam nga sama gétt gi, ku ma ñeme tabaski, indi naa ay kii fii de ah.
Ay xar.
Non, neex baat laa indi.
Ah.
Neex baat.
Waaw.
Waaw, neex baat, waaw, neex baat. Mu ko am 35 000 ma jaay la, ko am 50 ma jaay la ah. Neex baat.
Waaw.
Xam nga neex baat. Du pël pël.
Coogal.
Youssou Ndour neex baat.
Waaw, coogal yi.
Ay bëy laa indi.
Ah, bëy mooy neex baat.
Mooy neex baat, waaw, ay bëy laa indi, ku indi 45 ma jaay la, ku indi 50 000 jaay la ma jaay la.
Macha Allah, baax na ci de.
Baax na, baax.
Am na ñoo xam ne
Amuñu xar, amuñu xar.
Pourquoi bëy boole bu leen ci tabaski bi? Gars yi moom xar rek.
Waaw, ñaan leen nag ñu amal leen ñu am xar nag.
Waaw, tey wax dëgg, mais ci la bokk. Yàlla da ngaa lim.
Bëy pour ñoom MD la, célibataire.
Déedéet, non, déedéet.
Ku amul jabar bëy ngay rey.
Déedéet, ku amul laa.
Mais ay ñoom Maba, ñoom Maba moom nag la war a rey. Maba, yow moom.
Nag la war a
Yow xam nga, man xam naa nag nga war a rey. Célibataire yi nag ñoom nan rey ginaar mbala bëy.
Nag sori na de.
Te célibataire sax ay catégorie la, am na ñoo xam ne moom.
Waaw nag ça va.
Pitax sax dagan na ci ñoom.
Dagan na ci ñoom, am na ñoo xam ne dañ leen yóbbaale sax.
Xanaa xamoo ne Maba.
Doon célibataire ci réew mi, doon gerte xottu ñu may toj moo ma ko gënal.
Maba bu reyee nag MD rey bëy, rey bëy am MD mu rey bëy moo ëpp tabaski, ndax bëyee jiitu nag soog a ñëw, gileem soog a mujj.
Amul benn
Ki rey bëy sax moo gën tabaski ki rey gileem.
MD.
Ah, MD mu ngi waxal noonu. Di ko ziar bu baax.
MD, MD.
Di nuyu waa Guinguinéo ñëpp, di ziar tamit MD, papaam nuyu na ko, jaar naa ca papaam démb. Waaw, jaar naa ca docteur
Papa MD, man ma papa MD ma xesol samay daal dem ba ci moom wax ak moom.
Waaw, docteur Bois
Ngir Yàlla mu dimbalu ñu rek, suturaal ñu.
Pour Waaw, pour mu takk soxna, waaw, kon
Takkal MD. parce que MD gëm naa ne man.
Waaw, MD est-ce que feebarul?
Yow tey du ma ko wax.
MD.
Xam naa ne buñ la taxalu célibataire ngay dee.
Ah, man maa daa feebar.
Parce que xam nga la mooy problème Xam nga la mooy problème bi?
Jantal booy bu toll nii te nangul takk
Day
MD dafa nekk ci entreprise de liggéey. Mais moom dañ ko embauché wul te day journalier.
Waaw.
Xam nga journalier moom kenn joxu ko weer bu dee salaire, mais chaque jour semaine bi lu mu liggéey ñu fay ko.
Dégg naa ko. Ñu fay ko.
Loolu tax na takk gi du gaaw.
Du gaaw.
Du gaaw.
Du gaaw.
Gel yee bëri.
Yële bëri. Kon MD, docteur Bois wala yaa Awa Diallo, jug leen ci MD mu takk soxna. Jaar naa sama kër papa ma xarit Thiam foofu ca kaw, di leen ziar yéen ñëpp, ndax kóllëre dafa am solo. Sama papa la muy ji borom, ma jaar fa ziar leen. Jaar ci imaamu imaam yi Serigne Mohamed Niass foofu ca Léona Niassène. Imaamu imaam yi Serigne Mohamed Niass di leen ziar baax a baax a baax. Jaar nag ndeysaan ca xabru Sidy Lamine Niass, ba ma koy ziar, sama xel mi ngi ci yow.
Wallaay, macha Allah.
Kóllëre dafa am solo.
Ah, Yàlla leer.
Moom papa Ibrahima fu ñu leen denc. Ma ziare ko génn yem ci Serigne Amath Niass, dugg ci xabru maam Abdoulaye Niass, ziare ko.
Yàlla na ko Yàlla loolu
Waaye ma ñëw fii nag daal di toog ci ëtt bi ci suuf di waajal émission bi. Ndoy fekk ma fa ne ma Serigne Mahi Niass, doomu Serigne Mahdi Niass, Mooy anniversaire tey. Serigne Mahi Niass, doomu Serigne Mahdi Niass. Bu ma jaaree dem ci maam Abdoulaye Niass, maam ja. Tey ñu ne ma sëñ Mahi Niass, doomu sëñ Mahdi Niass, mooy anniversaire. Ah, macha Allah, kon yéen Yàlla na doon nuy maamam.
Sant Yàlla.
Macha Allah, maam Yàlla na doon nuy maam, doon nuy ay papam ci barke yonent bi, surtout maam Baye Niass moom wax dëgg Yàlla. Ah, macha Allah, Yàlla yokk xéwal bu baax a baax, ndax doomu ñay bu ko ñaanal Gudd fan, ñaanal ko mu rëy, ñaanal ko bu ko ñaanal mu rëy, ñaanal ko gudd fan.
gudd fan.
Bu guddee fan rek, macha Allah, dana rëy. Ci laa cëppeloo nag Ndakaaru démb na, waaye fekk fi problème boo xam ne ma ñëwee fii buntu Pikine, dama fekk maire bi jaay beñe foofu noonu njaga. Mais waa ji mu jëndee beñe daal di mos, ne ko maire, sa beñe bi dafa neex, mais coow loo xam ne njaga kenn mënu ko àtte.
Ah, du loolu lay jaay.
Maire Beñe lay jaay.
Loolu lay jaay. Waaw.
Jaay waa ji beñe, waa ji mos ne ko sa beñe bi daa neex.
Mu xuloog moom.
Maire bi ko pourquoi nga ma sa beñe bi daa neex?
Beñe bi moo neex.
Te beñe maire bi daa neex. Te beñe lay jaay.
Du loolu lay jaay.
Mais ni ko sa beñe bi dafa neex, ñi ko wër ñu ko pour que nga ko sa beñe bi daa neex, yokku coow li, maire bi ñu Te beñe maire bi daa neex.
gis boppam, waaw. Beñe bi daa neex kay, ñu wax ko.
Dafa neex, jaara buntu Pikine nga jënd ci
Yow léegi noo ko xamee, da nga ñam ci beñe ba mbaa?
Non, waaw, man jënd naa après ñam bi ñu xuloo ci beñe bi daa neex, jënd naa ci beñe bi 100 francs daal di ñam, ne maire bi sa beñe bi dafa neex. Mais Moo waaw, mais ndànk laa ko wax, man xam naa ne beñe bi dafa neex.
Yow it wax nga ko. Mënuma la dara Ndiaga.
Mantu, maa ngi lay ziar bu baax, di am mbégte di bokk ak yow émission bi, di nuyu ambassadeur gin gi neex, macha Allah, ci façon bi nga xam ne moom lay ubbee émission bi, macha Allah. Gars yi namoon nañ ko, Yàlla na Yàlla wéral xel meeg baat bi. Di nuyu bu baax a baax suñu préfet bi Jibi Diallo, di nuyu bu baax borom Tawféex, Serigne Xaarim Lo Gaydel borom Ndaam, di nuyu Cheikh Naama Aydara Ibnu Cheikh Abdoul Aziz Aydara ca Jàmmagën, di nuyu Sénégal gi yëpp, waaye di nuyu Noox ca marché Colobane, di nuyu tamit ñi nga xam ne taamu nañu saa su nekk heure bi di seetaan émission waxtaane ko.
Ngook ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp. Wax na ko, duma ci jaaraat, ñi mu lim ñëpp di kilifa yooyu, dañu leen di nuyu, di leen ziar, ndax ñu safoo émission bi lan duñu tardé benn yoon émission bi. Dama naan ñooñu ñooy sponsor émission bi, ndax saa su nekk wax dëgg Yàlla dañuy seetaan. Ku ci mel ni monsieur le préfet bu sous préfet bu Dakar Plateau di Djibi Diallo, du tardé dara. Moom ñëpp xam nañ sama wóllëre ak moom. Monsieur le préfet, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Day dafay pap ci man, sës ci man rek, wax dëgg Yàlla, te wax dëgg Yàlla lu ma nekk rek ma nga ca, te moom it lu mu nekk maa nga ca. Kon monsieur le préfet, maa ngi lay nuyu, di nuyu nag ni nga ko waxee suñu sang ba ndeysaan loo gaydel borom ndaam borom mbax daan. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ndeysaan, dañuy am mbégte saa boo ñu waxee rek ni dañ ñuy suivre. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, sëriñ Xaadim loo gaydel, sëñ Madoune Sey borom tawfeex it, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko sant ci suivi bi. Waaye itam ñu ngi jaajëfal maire bu jàmm gën Sicap Mbao, Ndofène Fall, di ko nuyu bu baax a baax a baax, bàyyi Mantulaay sama turandoo, koo xam ne moom it dañuy suivre, waaye itam ku am jom, xale bu nangoo liggéey. Dama naan maire na fekk mu am poste, fekk mën a jàppale askanam. Kon monsieur le maire Ndofène, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Kon MD, téléphone bi xam naa ne tàmbali na, mais nag foog ñu suivre élément bi, wala rek ñu dem directement ci waxtaan, wala ñu suivre papay xale bu jigéen bi ci MD. Bu ñu ko mënee suivre kon papay xale bu jigéen bi nga xam ne dañ ko jiiñoon ak càcc, ñu xool ko rek, après ñu door a mën a ñëwaat incha Allah ci téléphone bi, ci numéro yi nga xam ne moom la ñu affiché, ngir ñu mën a wéyal waxtaan bi incha Allah.
Li ñu yëg mooy mettit ci xol, ndax waajur bu nekk ñaanuloo Yàlla lu ñaaw lu mel noonu ñu koy def sa doom. Ñaanuloo Yàlla aussi ñuy jiñ sa doom sàcc te mu wóor la ni loolu amul. Defu ko, jóguloon. Kon nag li ci des mooy lu ñaaw li ñu ko def te muy jigéen, dóor ko, toroxal ko, yeew ko, woo police ñu jël si ko ci kaw jiñ ko sàcc ci loo xam ne ni dara amu ci, dara amu ci. Nag lu metti ci xol la, ñun waajur yi mettit lañu yëg ak naqar.
Moom exactement papa, luñ ko bett muy def ci kër gi, moom sa doom ji?
Dégg ma bu baax li nga wax de.
Sa doom ji, lan lañ ko fekk muy def ci biir kër gi? Moom lan la doon def ci biir kër gi? Fan lañ ko jàppee? Wala dañ ko jàpp muy jël dara, wala lu mu doon def ci biir kër gi? Nuñ ko bettee ba ne sàcc la?
Waaw, moom dafa xëy di liggéey. Bi mu demee ba si yoon bi, mu Yàlla xiir ko ci dugg ci boutique pour jënd prêt-à-porter. Yoroon na xaalis bu mu ko jëndee, mu ngi yore ordinateur am, yore téléphone portable am, sol pour liggéey. Bi mu ñëwee nag dugg ci boutique boobu, dafa am boutique bu mu jaar laajte fa, xaw ma lu fa xew nag ci boutique boobu. Mu jóge fa ñëw dugg ci boutique bi mbir mi xewee. Bi mu fa duggee, ki Ki mu bàyyi woon ca boutique bale topp ko, mu dugg, kooku dugg, mu daal ne borom boutique bi: "Yow de, kii dugg sa boutique bi jëndul, sàcc la." Mu ne ko: "Sàcc?" Mu ne ko: "Waa, sàcc la, suñu boutique la jëkk jaar doon ko jéem a sàcc, ñu daax ko." Kooku ne ko: "Kon génnal." Mu ne ko: "Génn ma, damay jënd." Après mu daal di génn, bàyyi ko ci biir boutique bi, taxaw benn mi yuuxu ne: "Sàcc yi, kaa leen wallu ma." Comme ko foofu boutique bi nekk dafa jàkkaarloo ak dara lu xar, gaa ñëpp riir, ñu ñëw song ko, ñi di dóor, lu nekk ñu def ko ko, jël portable am, après sonnal ko daal. Bi ngeen gis ci vidéo bi yëpp ñu def ko ci ba pare woo police, ñu ñëw jël si ko fa. Man papaam bi mu ñëwee police laa ko fekk. Léegi nag li ci am mooy moom ci weeru koor bi feebaru xel daf ko daaneeloon, ñu yóbbu ko consultation, ñu consulter ko, defal ko traitement. Biñ ko fajee aussi ba am yaakaar ni loolu dañ na ci moom, mu delluwaat ci liggéeyam. Bi mu delloo ci liggéeyam ak bi loolu xewee 3 ayu bis la. Bis boobu mu xëy di liggéey yi, xelam jaxasoowaat. Dem daan taxaw ñu koy jël si pour mu dem liggéeyi, mu taxaw foofu ba mu yàgg, Yàlla xeer ko ci ne naa dugg ci boutique jënd. Mais bi mu fa dugg mu yore xaalis boo xam ne robe boobu mu jëloon di ko essayé, ñu song ko di ko dóor, robe boobu mun na ko fay. Yore nay objet de valeur yoo xam ne nii mun na fay robe boobu. Te dama yaakaar aussi ne ku dugg ci boutique di sàcc, doo ñëw jël benn yére teg ko ci yére bi nga sol di nag, parce que biñ ko jël di ko yóbbu, yére bi mu jëlee ci boutique bi moom lañ ko dóore, moom lañ ko jël yóbbu ko police, moom laa fekk mu sol ko. Ma yaakaar ne Jël taw wala nga làqatu, mais doo fa taxaw di nag.
mooy bu bleu bi.
Kon mbir mi noonu la demee.
Doy na waar de. Léegi moom xale bu jigéen bi ci boppam, dañu wax ne dafa commencé liggéey même pas ay un an ca la ko feebaru xel bi dalee ci bërëbu liggéeyukaayam, parce que ñun dañuy gis ñuy wax, mais yow mi papam yaa ñu mën a indil firnde ci loolu.
Non, dalu ko ci bërëbu liggéeyukaayam. Bien avant muy commencé di liggéey ci la affaire bi feeñ. Léegi après biñ ko traité ak yooyu, ça doit faire ay 2 mois, parce que Ramadan bi la woon daal, ñu nekk en pleine période d'état d'urgence.
Donc moom yàggul la liggéey, yàggul la doon cadre fi mu nekk ci ministère bi.
Non, yàggul commencé liggéey, day dogu juste commencé di liggéey. 3 semaines yooyu mu def bi mu tanee, loolu la def pour ci service am.
Loolu la defagum.
Waaw.
Man ne ñuy wax ne cadre la aussi ci benn ministère, mën nga koo dëggal?
Waaw, cadre la, xam nga ko jàng ba am plus 5 kañ. Buñ la recruter cadre nga. Mais kuy doog a démarrer aussi la carrière am. Waaw. Donc porté wuñu plainte. Man loolu bi mu xewee ma ñëw commissariat, wane dossier médical bi, commissaire daf ma ni ñooñu xam ne dañ jàpp ni da leen doon jëlal. Woo ñu, ñu jël ko, ñu jàpp ni sàcc la, ñu jëbal. Demal si ñooñu nga wax ak ñoom. Ndax ñun mun ko bàyyi li nga ñu wan, convaincre nañu, mais mun ñu ko bàyyi. Dama dem toog ak famille bi, ñu waxtaan ci, ñu ko fekkee ñoom ñëpp ci famille bi, ñu tëju si néeg. Mais dañ ma ni dóor ko ndax jigéen la. Ka fa nekk di jigéen magal leen, daf ma ni kii kenn laal ko parce que maa leen ni bu leen ko laal, jigéen la, suturaal leen ko. Ma gëm loolu. Waxtaan ak ñoom si base boobu, wan leen dossier médical, ñu ne ma ñoom tam kon bu fekkente ni yàqal na leen, bàyyi nañu mu sedd. Bu ma dellu see wax ko commissaire, mu woo leen, ñu confirmer ko, ñu jox ma xale bi, ma yóbbu ko sama kër. Bi ma ñëwee ba toog 3 fan nag, la ma ay nit woo ne ma am na vidéo buy jàll ci net bi. Man sax xool ma vidéo, dañ ma décrire rek li ci nekk. Mais biñ ma ko décrire, ma xam ne nag ñoom lañ ma waxoon ni dóoruñu ko, laaluñu ko, du dëgg. Dañ ko dóor, dañ ko maltraité, dañ ko violenté, ba pare sax jël ay biens.
Ah bon?
Parce que moom robe boobu mu jël, robe bi mu jël natt ko. Loolu seen alal la, te dañ ne da ko doon sàcc. Te koy moom mu tax toog fa natt ko, moom la indaale police, robe boobu sol ko ci kaw yére bi mu soloon. Mais portable am de valeur dem na, xaalis bi mu yoroon pour jënd jël nañ ko, télévision kii portable Ordinateur portable bi mu yoroon aussi, écran bi toj na. Bon, sans compter traumatisme physique ak psychologique, parce que dañ ko maltraité, violenté ko. Donc loolu yëpp moom subir na préjudice yooyu. Ñoom nag, ñoom bu ñu amee préjudice bu ñu subir, mooy article boobu mu fa jël. Nañ ma aussi ci jàppal bàyyi gi am na ko fa gaañu si baaraam. Waaw. Donc
actuellement moom nu mu def?
Mi ngi fii, ñoo ngi ñun fi mu ne li ñu yitteel, ñoo ngi topp wér-gu-yaramam pour mu amaat dalam. Waaw, ndax xam nga ni bu dee am na lu jiitu woon lii tegu ci nekk ay traumatisme yu bari. Ñun loolu moo ñu yitteel pour lu mën a réparer traumatisme yooyu, ci loolu lañ nekk. Parce que plainte bi soo ko defee, peut-être les mises en cause mooy ñi ko doon def jëf ju ñaaw jooju te feeñ ci vidéo, te démb jot nañ xabaar ci média yi ñu ni jàpp nañ leen ñoom ñaar. Kon loolu moom wóolu naa sama service de sécurité dëkk, wóolu naa sama justice dëkk, dinañ ci def li ci war. Li ñu def ba jàpp ko dinañ leen teg ci yoon. Waaw, ñi nga xam ne nag ñoo moom boutique ba. Man comprendre naa ne nga toog ci sa boutique, nit ñëw dugg di jënd, ñu ne la kii sàcc la, ngeen ko génnal, génnul, mun ngeen am lente, mun nga woote aussi wàllu, loolu comprendre naa ko, mais ñi wàllu si def ko liñ ko def ba ñu wane ko ci réseaux sociaux yi, man yaakaar naa ne ñooñu lañ war a corriger, te comme que yoon teg na leen loxo, ñoo ngi toog di déglu ca porte plainte.
Njaa ngeen jëf mu ngoogu. Mën ngeen woote nag ci numéro yooyu nga xam ne affiché nañ: 88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2. Su ko defee it ñu mën leen jël waxtaan ak yéen, it ñu waxtaan ak ngeen waxtaan ak ñun jëm ci thème bi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee. Dafa mel ni nag Sénégal, bu ñu mënul fayul seen bopp, weer la day gën. Te gëm naa ne ku suturaal doomu aadama rek, Yàlla suturaal la.
Waaw, Mantulaay, bi ma seetaanee vidéo bi, ni ñuy def ndaw si, weer ko, filmer ko, di wane ay cëram, dafa maa metti lool. Waaye bi ma ñëwee, pour man, dama foog ne sax téyeguñ leen, mais bi ma déggee ne tey téye nañ leen, non, sama xel, sama xol xaw naa féex.
Téye nañ leen.
Téye nañ leen, waaw. Ndax ñoom njaga seen place tey du waruñoo tabaskee seen kër. Seen place mooy ca biir prison ba. Waaye tamit nañu jaar Fann ba noppi. Wala nañu jaar hôpital yi nga xam ne moom mooy xool ñi nga xam ne dañoo wér wala wéruñu. Dañ leen fa yóbbu ñoom ñu doon def vidéo bi. Dañ leen fa yóbbu ba noppi. Dañ leen fa yóbbu baax a baax. Ndax gis nga, mës naa laa ko wax ne la ngunda safooru biis bu gaaroon fii biisam di yab, mën naa xëy soo ba ngoon ñu ne ko yebal nit te du yebi nit. Ku yéeg ñu ne la wàccal ndax doo nit. Gars yi dañu soli jesneer, dañuy rafet lool. Mën nga ne fekk ca émission ba sax ñuy animé nekk am Pape Ousmane, wala nga fekk leen ca biir sax brigade ba fa ñu war a atte nit ñi, wala ngeen fekk leen ca marché ba ñuy jaay, wala ñu nekk commerçant bi gën a nekk mag. Mais pour ñu nekk nañ leen gis ne ñu foog na ay nit la, ñu ngi sol seen i jesneer, yor seen i oto, yor seen i 4x4, mais duñu ay nit.
Nitee yombul de.
Nitee jafe.
Nitee jafe.
Nitee jafe. Ndax buñ jafe am nga ne kii, man bu ma xoolee ndaw si, doole jim am du tuutiwul. Ndaw si tuutiwul. Xoolee taaru gim taaru, xool ni mu jongama, macha Allah, te biñ koy filmer fippiwul, bañul, xeexul, xuloowul, weddiwul, muurul xar kanamam.
Ah, ko takk.
Mais weddi waxul. Kenn takkul gémmiñ, waxul. Deful di kii sax di làq xar kanam gi. Moom daal dafa mel ni moom dañ ne comme def leen ni leen neexee rek, nga xam ne kon kii am na lu xew. Kii nekkul.
Te boo xoolee vidéo buñ ko jege sile ba yaa ngi gis muy marmonné.
Muy kebetu.
Ndeysaan, nga xam ne kii nekkul.
Ne lu yëy làmmiñ bi.
Day wax.
Waaw, mais Yàlla nag ña ko doon def nekkoon ay nit. Bu nekkoon nit ñu nit danañ ne ah, nañ def nanga nag kii ñuy def nii, est-ce que kii ya léppam dikk nag genre yoonu, est-ce que amul lu ko dab, est-ce que amul lu ko fel, wala est-ce que amul daanu rapport, est-ce que amul lu ko jigadi. Mais nag ñu nekk ci rek, macha Allah, ñu ngay filmer, ñu ngay def nangam. Kon ñii seen place wéruñu, mais tamit seen place fee la, ndax sutura dafa am solo trop. Waaye tamit gis ci moo tax tey dafa baax. Xam nga ne Mantulaay, tey ñu ngi ko séentoo ci ndox, waaye ci nit la gënee.
Fuuf.
Ndax bu jëm bu làmmiñ defee accident, jëmm dafay surux. Nañuy teey bu baax a baax, nañuy teey. Waaye tamit nañ xam luy internet. Dañoo waajalul nit ñi, nit ñi dañoo jël rek jox leen téléphone ñu téye ko. Deful leen formation, waajuluñ leen, mel ni moom internet sa ron lan la. Da ngay denc boo bëggee génneewaat. Jël nit caméra sànni ci biti. Yow xamoo àq yelleefu nit, xamoo nit à vue day des ci internet bi. Mais nga def ko te xaw mu na leer na laa du moom ak moom la ak du moom.
Moo tax man bu ma rombee ci mbedd mi gis sàcc bu ñuy dóor, man Pape Ousmane nee laay def te maa gën a bañ sàcc. Ndax man leeru ma ndax ki ñuy dóor mooy sàcc bi. Rey nañ fii nit, xëy topp nit fajar dóor ko am dee, ndekete yoo ku doon entraînement la. Dàq nga nit te fekk na dóor ko am fekk na du sàcc bi. Moo tax nit ñi dañuy teey jël nit def ci internet bi, jël nit dóor te fekk na lañ ko jiiñ nekkul moom. Waaye tamit ma gis ca beneen jigéen bu nekk ca ñoom di wax ca biir te jàppalewul moroomu jigéenam. Xamul ki ñuy filmé mooy kan. Te moom nag leer na ñii di filmé moom bëgguñ ko ndax moroomu jigéenam lañ def lii te jigéen nekk lu fort. Ëllëg mooy yaay, ëllëg ñoom ñu am ay sœur, am ay doom yu jigéen, ëllëg lii ñu xawi suturaam ci internet mu des fi à vie. Kon ku jigéen ko noonu nag bàyyi xel na lim ànd ak ñoom boroomu góor yi di def nekkul yoon. Nit day jàppale ay mbokkam. Buñ ko tooñee ak buñ ko ak bu tooñee. Dem nga fenn ñu ne Njaga Fall nangam ak nangam, Mantulaay dem fa, mais Mantulaay day jàppale Njaga ci lépp nag. Bu ñëwee nag daal di woo Njaga waxtaan ak moom. Wax nañ dara Pape Ousmane, mais mu défendre la fa, mais bu ñëwee ne Pape Ousmane nangam ak nangam nag yaa juum, conseil la. Moo tax ñu war a roy loolu ci gerte. Njaga xam nga gerte yow bu dee baykat nga ma gerte. Gerte dañ kaa ji mu dem ba màgg am fleur daal di am doom ñu daal di deqi. Bañ deqee am ñu witt ndax da ngay jaay ne ko ngooñ sa mbokk la waaye baaxul. Am ñu call def ko naaf daal koy bàcc dóor ko dóor yu metti ne ko ngooñ sa mbokk la mooy sa ndey mais baaxul. Daal di macha Allah bees ko ne ko për për sa mbokk la waaye baaxul. Daal di tànni pëpp ne ko sa mbokk la waaye baaxul. Xolle ko jël xolli ne ko sa mbokk la waaye baaxul. Daal di jël sax sax ak buuse daal di sànni ne ko baaxul, ne ko kemb yaa baax. Daal di puusa daal di denc. Mu ne waa baax na, kenn du ma tàqale ak samay mbokk, kenn du ma tàqale ñu ma war a àndal. Bañ demee ba ceeba am ñu daal koy ji mbokk bañ ko njëkk a tàqaleel muy ñax moom la njëkk a génnee ci kaw. Kon nit ñi nañu àndandoo, nu ñuy déggoo bañ di yàqante suñu biir. Mais amaat ci beneen jàngat Mantulaay moo di képp ku gis lii tamit te ngay jigéen baa ngay góor, sa xel nekkoon ci bisu Tabaski te amoo loo mën a jënd jee wala sa loxo jotu sa ginnaaw, mais nga muñ. Te xam ne bis bi day weesu. Nekk nga jigéen ñaa ngi seetaan waxtaane ko.
Benn bés la de.
Benn bés la. Boo demee ba def ci loo war a def nag, dem ba jël jees neeru jàmbur nga sol ko yóbbu ko ca Moustapha Guèye sama rakk ja téer ba ca Guinguinéo, mu ñawal la tey baas bu rafet nga sol ko nag ba jouru Tabaski nga toog di añ la sa jees bi dafa rafet, nga naan mètre 12 000 laa ko jëndee, sa doomu wujj wan la sa portable wala wan lu yaay ni ko xoolal diw yaay diw écran xaw ma nu tudd caméra yi ñoo ko jàpp nii, mais doo rus. Te fekk na yaa ngi nii mais à vie nga xam ne ñoom yaa sàcc jees ne bii nga sol. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax ndax bés bi benn bés la te gàcc goo xam ne nii day sax ba faaw moom nañ koy moytu nag bu baax baax te ñuy muñ ndax muñ muñ laa xam ku muñ muñ mantulaay.
Ñu war a muñ jee semaine prochaine incha allah dañuy dem ci spécial tabaski. Lancé woon nañu ku bëgg def thème mu woote. Jot nañu nag sélectionné ba am bu ñu enregistré. Di wax ni nag jàppale ni à partir de lundi lañ leen di tegal thème boobu muy bu am solo loo xam ni dama naan Sénégal loo fi ne amul rek am na fi. Tey jii dama lire benn journal muy L'Observateur. Ma gis ci benn waay joo xam ne jabaram da ko ërtël ërtël ërtël, dégg naa otoom la tayle jël xaru 1 million. Keneen ki ni ko boo mu andi lu laadum ñaan naa la baat. Mu méngoo ak suñu thème bi ñu war a teg lundi, parce que genre boobu rek la bëgg loo amul moom la duñ ci mën a xuus, mais lundi dañ leen ko tegal ngeen xam ne doylu dafa baax, gore dafa baax, wéet gore wéttali ko gore. Gis nga léegi boutique yëpp am caméra de surveillance.
Ñëpp fépp.
Kër yi bari na ci yoo xam ne ñoom caméra de surveillance. Mbedd bii gis ngeen lampadaire yu bees yu ñu leen defal dañ ci def ay caméra de surveillance. Gis ngeen keroog xale yooyu doon attaqué benn taxi, femme bu nekkoon ci taxi, te ndekete taximan bi complice la. Taximan bi wër nañ ko, jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko, waaw.
Donc nañuy doylu, nañuy doylu di doylu. Xam nga yow ñu jur la fañ la war a juree, yar la nañ la war a yaree, nga ñëw rek di sàcc rek nekk ca koñ ba ko kuñ romb ñu ne doomu diw bi la day sàcc, tëj leen kër yi. Xam nga loolu teg nga gàcce sa yaay, teg nga gàcce sa baay, teg nga gàcce say mbokk yoo xam ne jotewuñ dara, am nañ jom, am nañ fulla. Xale yi nañ dellu liggéey, lépp ngi fi. Lépp ngi fi. Ku ci amul loo jàpp Dakar, waaye paasal dem Waalo wala nga dem fenn ak fenn, dugg ci tool yi nga bay. Dugg ci tool yi nga bay, di nga am loo xam ne di nga ko tabaxee sa kër, suturloo ko, sa ñaqu bopp lay doon. Waaye jël sàcc def ko métier, fa ngay mujjee du ñaaw. Rey gu bon, wala ñu dóor la ba faat la, wala say morom entre yéen ngeen def règlement de compte rayante. Kon nañuy xoolal bu baax a baax nu ñuy def, waaye sutura yi it njaga nañu ko yokk.
Bu baax a baax.
Sànq nee naa ko suturaal nit Yàlla suturaal la. Waaye xam nga jël doomu aadama nii Papa ji moom démb jotuma ko sax woowaat, parce que xam naa ni li muy dund man dama mettre à sa place.
Wallaay dëgg la. Metti, wallaay dëgg la.
Mi ngi dund lu metti, te nee na problème mu doom yi sax déjà dafa amoon ay problème bopp, dina gën a yokku, parce que xale bi dafa perturbé jamono ji.
Gën a yokku.
Tooñ nañu ko ñaari yoon, tooñ nañu ko sax lu ëpp ñaari yoon. Nañuy xool bu baax nañuy doxalee. 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Ñu jël téléphone bi en attendant Ndiaga ñu ñëw ci yow. Allo, allo.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Seen téléphone yi naqari naa dugg.
Waaw, jéggalu de, dañuy jéggalu bu baax a baax.
Bay bëgg a dee.
Dañ doon bàyyi Pa Ousmane mu introduire rek.
Voilà, ñu ngi nuyu Ousmane.
Ñu ngi leen di fay bu baax.
Sama doom baay.
Ñu ngi lay fay doom baay bu baax a baax.
Mais mantu sama xol dafa naqari.
Billaahi.
Yàlla xam na ni sama xol dafa naqari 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 dépp ma gis lii. Sama xol dafa naqari naqari ndax man sama bopp laay xool. Ndax gis nga mantu. Jigéen dañ koy suturaal. Billahi man ah xawma lan laay def, billahi ba léegi ni mënuma ndékki.
Wallaahi.
Mënuma ndékki. Te gis nga barki démb dañuy toog ci salle bi di waxtaan. Sama borom kër taal vidéo bi ñu koy seetaan. Mais wallahi bi mu ko xoolee dañu ma est-ce que ndaw si wér na, moom loolu la ma wax. Moo tax léegi bi papa yi xale bi duggee ni xale bi dafa amoon feebar xel, dama ne allahu akbar, dama tudd Yàlla doom bàyyi. Non billahi affaire bi ah daf ma naqari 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 ndax dama xam ni defu ko moo xale bi, defuñu ko xale bi kese, ni ñun jigéen ñëpp lañ ko def.
Jigéen ñëpp.
Dama di sama borom kër, man ñii bi ñuy def lii xanaa xalaatuñu ku jigéen ki ëllëg mën naa am doom yoo xam ne ay sëriñ la ñuy nekk.
Wallahi.
Xanaa ñi def lii xalaatuñu ne xale bu jigéen bi ëllëg mën naa am doom yoo xam ne ay ministre la ñuy nekk. Ah xanaa ñi bi ñuy filmé kanamu ndaw si xalaatuñu ne ëllëg ndaw si mën na am yoo xam ne président lay nekk. Ah xale yooyu ñoom tey lan la ñu def ñoom? Ñoom lan la ñu def ba war a mérito tey Sénégal gi nga xam ne duñ la baal dara, duñ la jéggal dara. Boo commencé tekki ñu commencé di la jeqi di wër say mbir, di xool sa yaay la mu sëyi woon, sa baay fa mu jaar.
Wallaay
Bu ñu gisee lu mel ni nga yaakaar duñ ko tekki ci télé bi ne xool leen yaayam, xool leen yaayam doon sàcc la ñuy wax ne ñu filmé ko. Def nañu lu ñaaw.
Lu ñaaw.
Def nañu loo xam ne naqari na Yàlla, naqari na yéen ci Yàlla Muhammad.
Tooñ nañu ñun jigéen ñëpp, Sayda.
Waaw, amul kenn koo xam ne rek lii sa xol neex na ci. Parce que waxuma la ndaw si ndax même diine l'islam dafa santaan nit bu sàccee ñu jaarale ko fañ ko war a jaar. Mais lu ñu def nii man billaay sama xol daf ci jeex sax wallahi.
Massa massa Seyda ma ngay jooy.
Yaa Seyda.
Seyda Absa Fall la.
Wallaay.
Seyda Absa Fall la.
Moom la ma jox.
Dëgg la, Seyda Absa Fall ndeysaan mu ngi jooy.
Macha Allah.
Ku seetaan jooy nga. Man barki dem soxna soosu duggoon, madame Ndiaye, daanaka jooyloo na ma, dama téye sama bopp rek ba émission bi jeex, mais jooyloo na ma. Wax ni kuy jigéen rek am nga naqar gu mitti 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 ci lu dal xale bi, surtout ba mu duggee wax ni xale bi fukki nit xamu na ko ca koñ ba, du génn du dem fenn, mi ngi toog kër ay waajuram ñu uuf leen, magam yi ña nga bitim réew, ñàkkuñu dara, ay parents ñàkkuñu dara. Donc feebaru xel rek moo ko dal, nattu rek moo ko dal. Ñu ñëw siiwalal ko nii mbiram ba ñëpp am naa sax am na ca koñ ba ñoo xam ne xamuñu woon ne am na wér di xel.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay Wallaay dëgg la.
siiwal nañ ko ci côté bépp.
Mantu, fu téléphone bi ñëwee rek ñoom la. Mantu, leçon bii nga xam ni depuis lundi ñoo ngi ci. Ku ci borom xel tey jigéen boo ñaawloo li dal ku jigéen ki ba pare jël ci leçon.
Waaw,
ni waratoo defati erreur. Jigéen ñépp nañu jël leçon ci ndaw si ni waratuñoo def erreur. Waratuñoo def erreur ndax Sénégal yëpp ànd nañoo jigéen ñi tey. Ñépp faral nañoo jigéen gi tey.
Jël téléphone bi. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si.
Waaw, noo def sëñ bi?
Sant Yàlla bu baax.
Bàyyi nga am jàmm.
Sant bu wér a wér.
Alhamdulilah, yow la ñuy déglu.
Man la Mouhamed Seck, maa ngi sama Kolda.
Mouhamed, ani waa Kolda?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mbaa ñëpp ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waa biir réew mi nag bu ñuy woote man sama xol day sedd lool.
Wallaay wallaay.
Ndeysaan.
Dañuy bëgg lool ci waxtaan ak thème bi. Waaye nag di wax ne li ko waral yëpp nag. Maanaam li waral lii yëpp. Mooy justice bu bon.
Waaw.
Parce que da ngaa jàpp sa sàcc. Yóbbu ko ñaari fan mu romb la dina ñaawal.
Di la ñaawal.
Wallaay wala li xew fii Saloum. Dangay jël sa fas yóbbu ko. Ñu ko yóbboo benn waaye jaar te gannaaw ñu ne ba ma joxee 100 000, 150 000 ma dalal si sa fas yi.
Nga jox ko sa, billaahi wallaahi tallaahi, nga jox ko 150 000. Nga toog benn suba teel nga gis ko kër.
Ci day xaw dagg nag.
Wallaahi lii am na Sénégal, billaahi wallaahi tallaahi. Am na sama benn xarit. Xale bu ndaw laa lay wax nii. Baayam génn àdduna. Ayee ko benn fas bu góor. Sàcc yi ñëw jël ko yóbbu ko. Mbokk yi wër ba sonn.
Waaw.
Benn waaye ñu ne bi ma joxee 150 000. Ban leen fas bi nga xam ne coûté 150 000, jox ko waa ji mu dem te suba sa fas yi ñëw.
Wallaay wallaay, wala loolu. Maanaam dañu koy sàcc ba pare nga fayaat leen ñu soog laa bàyyi fas bi.
Ndeyu sàcc yi.
Business la nag, réew mi utum xaalis mi ndeysaan.
Billaay mantu, xam nga lu tax ma wax lool? Tey bu ñu doon def marche ci ndaw si, Sénégal gépp ay génn, amul góor amul jigéen.
Ñëpp. Te nag dañuy xaar nag jugement bi. Xam fu muy féete.
Dinaa ci
parce que bu dee afa am nuñ ko doxalee moom ñëpp dinañ yëngu. Association de femmes yi, waaye góor ñi nañ ñu jàppale. Allo.
Xool.
Waaw baabu.
Suba maa ngi njëkk a def point de presse.
Waaw, allo. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def soxna si?
Sant bu baax.
Mbaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Yàlla na jàmm yàgg, yow rek la ñuy déglu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, yow la ñuy déglu.
Man de damaa bëggoon xar.
Waaw, sa numéro jël nañ ko, yàlla baax na dégg ma ne sa numéro comme mi ngi ci serveur bi rek, yàlla baax na, ñaanal dégg.
Waaw, incha allah.
Incha allah, yàlla na yàlla nangu ñaan. Acca continue leen woote 88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2 pour suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo di woote ci bitim réew, mun nañ jaare ci 33 841 boobu noonu. Acca.
Pa Ousmane, ginnaaw réew mépp ànd nañu jigéen ñi. Ñu jël wax nañ jël nañ jël nañ jël.
Allo allo allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo def soxna si?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bien, alhamdulilah. Kooku Tamantulaay.
Waa.
Maa ngi lay woowee Mauritanie.
Waaye ana waa Mauritanie sama doom ji?
Ñu ngi ci jàmm Tamantulaay, man dama laa bëgg wallaay.
Ay yow, tur bi naka la sama doom ji?
Man Ramatulaay laa tudd.
Ah yow dañoo nuroo tur sax.
Wallaay wallaay wallaay.
C'est normal.
Billaay Tamantulaay, dama laa bëgg rek.
Seetaan émission.
Ndeysaan sama doom ji, maa ngi maa la gën a bëgg.
Maa ngi leen nuyu bu baax di leen kontaane, kontaan naa ci émission bi.
Ah kontaan nañ sama doom ji Rama.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf, kontaan nañ ci yow baax a baax sama doom ji Ramatulaay.
Nuyul waa Mauritanie.
Depuis Mauritanie, nuyul waa Mauritanie yëpp dañuy seetaan. Tata Khady Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak monsieur Tata Khady Diop maa ngi lay nuyu, moom it ma nga Mauritanie daf ñuy suivre saa su nekk di ñu ko yóbbante. Taawa Gueye wax nañu yóbbante yi, kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Woote leen ci numéro yooyu bu ko defee ñu jokkoo waxtaan.
Mantulaay, jigéen ñi buñ ci jëlee leçon ba pare, jigéen bu nekk kii dañ koo tooñ. Waaye jigéen bu nekk war ngaa jàpp ni dootoo tooñ.
Waaw.
Waroo tooñaat.
Kii dañ koo jiiñ ab sàcc. Jigéen bu nekk war ngaa jàpp ni dootuma sàccati. Kii dañ koo jiiñ tentative de vol. Jigéen bu nekk war ngaa jàpp ni lépp lu jëm ci jaay sa bopp ak joxe sa bopp, muy xeetu mbaraan gi nga xam ne xeetu yooyu.
Tegal foofu sa baaraam. Allo, dañu jamonoy mbaraan na nga nekk.
Ci lañ
wax ci ndànk. Allo allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, man si télé bi laa bëgg a woote.
Yaa ngi ci télé bi en direct, sëñ bi noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant alhamdulilah kay. Émission bi nu mu tuddati?
Waxtaane Waxtaane ko.
ko. Bi ma jàkkaarloo nii ah. Waxtaane ko waaw.
Waaw.
Waaw. Na nga def soxna si?
Ça va, sant bu baax alhamdulilah.
Waaw, man lay li ma dégg nii daf ma am met trop, man maa ngi fii, maa ngi nii di wootee Mali.
Ndeysaan, ani waa Mali?
Ñoo ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, mbaa yéen a ngi am jàmm sénégalais yi foofu?
Ah, ñoo ngi sant kay alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi daw fitna yeeg rassemblement yeeg xeexoo yeeg yooyu? Oh, dem na suñu mbokku sénégalais yi nekk Mali. Xam nga jamono ji nag Mali mbiru politique xaw na fa tàng lool, moo tax dañu leen di massawu ñoom ñëpp. Allo allo allo. Xamee ni dem na waa sous région bi nag ndeysaan dañ leen di nuyu ndax ñoom it ni Europe bëggee émission bi ak Amérique. Amérique nag moom kenn du ñoom, waaye nag sous région bi aussi dama naan kenn du ñoom ndax itam dañuy suivre bu baax a baax, bu dul Congo Brazza di Côte d'Ivoire, bu dul Côte d'Ivoire di Mali, bu dul Mali di Guinée, bu dul Guinée di Mauritanie. Kon ñoom it dañ leen di gërëm fépp fu sénégalais nekk ci dëkk yooyu. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Tey dañuy wax ne ñun yéen rek la ñu am. Te yéen it yéen ñu koy delloo bu baax a baax a baax ci appel yi. Allo allo.
Nga baal ñu rek wàññi télé bi. Allo. Jël keneen. Allo. MD day coupé nag moom. Allo. MD talu kenn comprendre ci téléphone bi.
Déedéet.
Allo. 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 MD dafa mel ni dem na. Ñu jëlaat keneen. Allo.
Waaw, damaa jàkkaarloog télé bi nii kay moo tax.
Yaa ngi nii en direct moo tax. Allo.
Ma ne.
Waaw.
Allo, waaw.
Waaw.
Soxna si kooku liñ ko def métti na trop, mais nag ci gàttal. Gis nga ku fonkut sa ndey, ku fonkut sa yaay, Foo génn toroxal jigéen.
Allahu akbar.
Kenn mun laa Kenn mun laa faj.
Billaay dégg naa dëgg.
Dëgg nga wax de.
Billaahi dégg naa dëgg.
Mën nañoo tëj de, dëgg da nga wax.
Tëj nga émission bi.
Sa ndey.
Allahu akbar.
Ku fonkul sa ndey, ci toroxal jigéen rek ngay dëkk, il faut ngay toroxal jigéen.
Wakatu dëgg da nga fi daaj. Wallaay.
Wax na lu yéeme.
Mën nga dem. Yow looy waxati wax nga lépp.
Mën ngaa tëj, yemal foofu rek yow.
Wallaahi parce que tamit dëgg la, dëgg la. Parce que boo fonkul sa ndey rek ngay jàpp jigéen ni sa yaay.
Ku xamul valeur or, loo doo xàmmee luy or.
Dëgg la.
Or boo jël or boo yor da ngay def ni përëm la.
Bëy boo ko joxee
Dëgg la.
Ku xam valeur or rek kay téye or téye bu dëgg bu Am na loo xam ne boo ko xamul, Pa Ousmane, mënoo koo fonk.
Dëgg la. Wallaahi
Damay dëggal li waa ji wax. Gis nga fi may tëjee rek, mantu. Dañu ni jigéen société la. Na jigéen ñëpp xam ne ay société lañu, waratuñoo defati lu ñaaw. Ndax mbiru ndaw si. Dañu ni jigéen yaay lay doon ëllëg. Jigéen ñi nañu xam ne ay yaay lañu. Waratuñ leen a jam ci loo xam ne ëllëg lu mel ni ki nii dañ leen di jam.
Wallaahi.
Jigéen ñi dañu faa war a jaare baax. Ñi bon ci problème mu ndaw si. Jigéen ñi dañu see war a jaare jub ci problème mu ndaw si.
Dëgg la.
Dañ see war a bàyyi càcc ci problème mu ndaw si.
Dëgg la.
Bàyyi cagatu ci problème mu ndaw si. Bàyyi wax lu dul dëgg ci problème mu ndaw si.
Dëgg la.
Bàyyi jëw ci problème mu ndaw si. Bàyyi teesante ci problème mu ndaw si. Ndax jigéen la ñu tooñ, ñu yóbbaale jigéenu Sénégal yépp ni kenn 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 waru leen a def lu ñaaw, ñoom it waratu ñoo def lu ñaaw.
Jël téléphone bi. Foofu nga teg, foofu nga nekk neex na ma de. Allo. Dem na aci njaga.
Mantu, xanaa xamoo ni tey ji nii jàpp nañu, damay wax ni xelu moo gën xolu. Jàpp nañu jigéen ca fiñ mi muy sàcc ay portable. Ña ko jàpp xelu xelu bañ a xolu.
Tegal foofu, tegal foofu rek, dimbali ma. Allo. Fiij mij bul ko fàtte. Allo.
Ko fàtte.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi wootee
Yaa ngi wootee?
France.
Fass.
France, France.
France.
Ah, France, ok. Ana waa France?
Ñu ngi fi rek, ñu ngi fi.
Mbaa ñu ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, dama déglu seen kii bi. Histoire bi laa déglu. Mais daal yëf yi daf ma naqadi naqadi boo xamante ne.
Ah, massa papa. Ndeysaan.
Xaw ma lu may wax.
Ndeysaan, ndeysaan. Di nga yàq sama émission nag.
Waaye ñi leen def loolu.
Ndeysaan.
Damay ñaan Yàlla bu justice pare, ñu vidéo ndaw si. Weer leen bu keneen beneen yoon keneen def lu mel noonu.
Métti na ñëpp.
Macha Allah.
Non, metti na trop. Dëgg Yàlla, metti na ci xol.
Metti na, metti na, metti na, metti na.
Njaga, jëlal keneen.
Salaamaaleykum. Allo.
Aca waxal, kenn newu fa.
Mantu, jigéen ña jàpp ku jigéen ki dañoo xelu.
Waa fii mi.
Dañuy woote ci portable, ñooñu di jël si seen portable, di woote, ñuy jël seen portable ba portable jeex, ñu yedd ko, bàyyi ko mu dem.
Door ko defati bu mukk.
Salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waa mbokk, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Yàlla Yàlla dool ziar.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu wér a wér kay moom.
Bismillah ci émission bi.
Waaw, naka émission bi neex na de.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Mais yéen a ngi si jàmm bu baax.
Ñoo ngi ci jàmm, ñoo ngi ci jàmm.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Man sama télé laa wootee.
Wallaay, Sen TV.
Waaw, Sen TV.
Bismillah ci émission bi.
Xew gi laa soxla woon.
Sa numéro dugg na, incha allahu rabbi.
Tabaski laa soxla woon.
Enregistré na, MD enregistré na sa numéro.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Sànq njaga nee naa la, xar boo ko joxee urus kàdd la koy teg.
Jël téléphone bi.
Waaw.
Salaamaaleykum. Allo. Allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar.
Ñoo ngi la koy fay bu baax a baax a baax.
Macha Allah, di rafetlu émission baax, di la jaajëfal yow Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax ne maanaam gis nga suñu réew mi, buñ ko bëggee defar, foog ñu defar jikko yi.
Dëgg la.
Moo yàqu.
Boo yaakaar ñi gën a baax ñoom ñoo gën a yées. Rawatina nag ñi nekk ci télé yi di wax ak yooyu.
Wallaay dëgg la.
Mais ndaw si moom fekkoon daa tooñ moom tooñar bi. Te itam li ñu wax bu fekkee dëgg la. Ñoom foofu am na caméra de surveillance. Nañ ko wane nit ñi gis ko.
Wallaay dëgg la.
Ndax man daal maa ngi ñaan daal. Maanaam yu mel nii daal ñu jël ci.
Oh.
Nga mun ngeen woote ci numéro yooyu ñu continuer ay ca.
Macha Allah, sànq nee naa la ki woote moom dafa tëj émission bi, ki ne ñooñu fonk ñu seen yaay. Ndax ku sa fonk sa yaay doo def yenn yaayu jàmbur wala jigéen. Moo tax man la xar boo ko joxee urus kàdd la koy teg. Kàdd dafay mel dafa zone.
Dafa zone.
Waaw, xamu ko, xamu ko, moo tax kàdd la koy teg. Ki nga xam ne bu baaxee lépp baax, bu bonee yàq lu bëri, te mën naa xëy yàq lu bëri, waaye bu baaxee nga fexe ba nekkul ku bonde, nga fexe ba jiñ ko dara yàq ko ci kanamu nit ñi, àdduna bi yëpp di ko gis. Ay doom ëllëg lu ñu war a doon, comme ni ko yaa Seyda waxee sànq. Mais gis nga nit ñi dañoo teeyul, dañuy préparer nit ñi. Téléphone bii dafa bëri ñu ko warta yore. Moom téléphone bii di filmer, gars yi bëgg nañu filmer lool. Moo tax ñëpp ñi ngi xaar seeni bët di xool ñii ak fu ñu mujjee. Ñëpp ñi ngi xam ndax ñii di woote di jooy ñor na leen, mais ñi nga xam ne ëllëg def nañ ko seen jigéen te jigéen ñor leen lool, ëllëg ñi ngi xaar ndax ñi seeni daan warta yomb, warta yomb. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tamit macha Allah, tey gi dafa am solo. Njaga yaa ngi koy wax sànq, gis nga jigéen ñi tamit nañ ci bàyyi xel ci ëllëg ñu bañ a def loo xam ne ni tamit dañ leen di def yu mel nii. Xanaa xamoo ne nit rek am solo njaga. Gis nga Tabaski jot nga fekk nga dem fenn sàcc fa am xar wala nga mbaraan fa am xar wala dafa am xar loo xam ne jaarul yoon, nga tim ko di ko lekk, mel ni ngay lekk sa bopp. Mais yor ginaar yu lew sax moo ko gën, yor ginaar yu lew sax moo ko gën. Nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax. Adduna bii du nekkul dara, Tabaski dafay jeex te dafay jeex, nañ ci bàyyi xel. Waaye gis nga ñii nii def lii, wax dëgg Yàlla, nite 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 nite, wàllum nite jafe na fa trop. Du ñu ay nit, nite jafe na fa trop. Wax dëgg, jël caméra filmer nit sànni ko ci àll bi, ci internet bi, ñëpp di ko gis, te wóor nag wóoru la. Wax dëgg Yàlla nañ ci bàyyi xel, loolu du yoon. Te bëri na léegi ci réew mi, foo toll rek ñu ngay filmer, ña ngay def nangam. Waaye tamit am na ku woote sànq ne ni da ngay jàpp sax yóbbu ko ca justice ba wala yóbbu ko ca tribunal ba, yóbbu ko ca ñu àtte, mu gaaw a génnaat. Mais loolu tamit bu mu la tax tamit ngay filmer nit ki, bu mu la tax ngay filmer nit, sama gis-gis, bu mu la tax ngay filmer nit ki, ndax filmer nit ki beneen affaire la. Dañ lay tooñ nga tooññar bi, boo yóbbee bu dee àtte bi jaaral yoon, mais ëllëg mais mën nga kaa topp wala ëllëg nga xool beneen solution. Mais filmer nit ki dañ laa tooñ nga tooñam, lii du jeex mukk, da nga kaa filmer génne ko. Mais filmer nit ki génne ay awra nit nag, ah, lu ko gën a metti. Temps passe am na ab benn paa bu ñu ko defoon ñu ko fi góor, xaw ma dañ ne lu ko kat la, xaw ma dañ ne sàcc la, tasaare ko ci internet bi, mu am ay yow kii moo la tooñ, mais da ngaa tooñaat ay doomam, tooñ ay magam, xam nga famille nga tooñaat, parce que dañu gis ne kii papa di diw la, yow kii doomu may moom moo def jëf ju bon ji, moom moo sàcc paa boobu noonu, moom moo def ndax nit moo def Mais famille bi yëpp nga ciy boole, te mi ngi ci internet bi.
nga boole ca famille bi yëpp.
Kon gars yi bu ñu leen tooñee, bu ñu tooññar bi, mais nit nag moo xam, moo nit ku nite moo xam loolu. Bu ñu la tooñee da ngay xam fi ñu la tooñ nga yem fa. Naaru gànnaar bi moo xam fay boo ko saaga mu ne la ak yewit. Sénégal moom ngay saaga ñu jël la, saaga sa papa, saaga sa yaay, saaga sa famille, saaga sa sëriñ, saaga ñëpp, te bu yàggee tooññar bi day ëpp. Kon nañu xool bu baax fu ñu teg seen tànk. Mooy ñi nga wax comme ça fii mii am ñoo xam dañoo xelu, bu ñu leen tooñee ñu def ndànk, woo portable ñoom sàcc daal koy joxe. Ñoom bu ñu ko conseillé day tax dootul defati lu bon bu mukk. Mais am na ko xam boo ko weeree ci internet bi, mais day tax ëllëg mu gën a màmm. Ndax man de xas naa siiw ci mbon gi ba pare. Ba na may ñuy cagatu dañ kaa jëlee ci viol, ba na ñuy cagatu dañ kaa jëlee seen mbokk tëddee wala nangam ak nangam, wala ñu kaa jëlee ci leneen, wala ñu dem ba mbon gi bu demee ba fees ci sa yaram, ndax man de rusutu naa, rusutu ma def dara, ah, ndax man xam nañ ko ci man, filmé nañ ma, sànni nañ ko ci internet bi. Mais bu dee yow dañ laa conseillé, yow yaay nga, yow nangam, ëllëg bul jërëti lii, ëllëg dana fa jógee baax ba faaw. Kon ñiy jàpp nit ñi wala ñiy gis nit ñi dañuy teey bu baax a baax, xelal leen, ndax jigéen boo ko yàqee rek yàq nga société bi yëpp mantulaay.
Wallaahi jawa.
Xam nga police, ñoo ngi wax police. Police yu jëppal, élément wu commissaire Astou, ah.
Aïssatou.
Aïssatou, commissaire Aïssatou, police jëppal, commissaire Aïssatou.
Adjudant Fay fa la nekk, ku baax, macha Allah.
Élément ya ba ñu jiiñee ndaw ci sàcc, dañoo def seen liggéey, dem jàppe ji ko andi. Ñu jiiñaat, ñu gis lu dul yoon, ñu dem jàpp ji ña ko def. Andi.
Jëppal la woon.
Jàpp leen.
Ñu mën a liggéey.
Te ndaw si moom bàyyi nañ ko.
Bàyyi nañ ko.
Jàpp leen ñoom.
Jàpp leen ñoom.
Ça veut dire que ñoo def lu dul yoon.
Léegi lan moo ci des? Dootuñu wax waa police jàpp leen ndaw, jàpp leen. Kenn ka fa desoon. Def nañu seen kéemtalaay kàttan, muy troisième bi rëccoon. Ba andiwaat ko, jàppati ko. Kon lan moo ci des fi ne tribunal la ñuy wax na ngeen àtte. Dafa am ko ne ci ligne bi. Kon tribunal moom la Sénégalais yi di wax ni àtte leen.
Ñi woote ñëpp dañuy wax ni nañ leen atte. Waaye rikk waay Yàlla bu li daloon yi histoire yi daan xew. Man toog naag benn élément bu nekk brigade recherche muy naqarlu li ñuy jàmbaar yi ñuy def. Nee na parfois ñu jàpp kenn koo xam ni bu yeggee tribunal ñu bàyyi ko, day ñëwaat ci commissariat bi pour wane ne libéré nañ ma. Ñëw naa leen dama fee fàtte woon sama kuddu wala damay fay fàtte sama montre.
Dama fàtte sama kuddu kuddu rek.
Xoolal affaire yooyu nga xam ne c'est-à-dire que effort yi police def, tribunal ñoo ngi lay xaar ci mbir mii mu doon leçon ci àdduna bi, mooy jëf ñiy def lu ñaaw waaye ñiy xaar lu rafet ci yéen, tribunal lañ koy xaar. Beneen bi moom mooy xanaa xamoon dañuy wax portable, portable, portable. Démb Oustaz Mouhamed wax na ni ñun de portable simple la ñu waroon a yor.
Ndeysaan.
Xanaa xamoon ni portable kenn ku nekk ni nga mel loolu la sa portable di génne.
Waaw.
Am na ñoo xam ni dañoo négatif. Lu négatif rek la ñuy partagé, lu négatif rek la ñuy filmer, lu négatif rek la ñuy vidéo, mais lu négatif la ñuy audio. Am na ñoo xam ne seen portable dafa positif ndax jikko yi ko ko yor dafa positif. Lu positif la ñuy partagé, la ñuy filmer, la ñuy wax. Xanaa xamoo ni maas la, ndox tàngul yàgg ci xala tax mu tàng.
Waaw, mu tàng, waaw.
Portable ba mu cay bañ la koy jox ba nga koy jënd dafa vide, mais sa jikko nga koy enregistré. Maanaam li nekk ci sa jikko moom mooy nekk. Bu ñu xooloon tey ci sa galerie, ci sa jikko lay, bu ñu xoolee sa galerie rek dañu xam yaay kan.
Waaw.
Xoolal, del sañsee, del wax Alxuraan, del xaddiis ak del nangam. Waaye xoolal loolu wóoruma. Buñ demoon tey ci sa galerie rek dinañu xam sa jikko mooy Bëri na koo xam ne boo ko jàppee, bul xool, bu ko laaj yaay kan, demal ci galerie am rek.
Yaay kan. Waaw, da nga xam mooy kan.
Di nga xam vidéo ya nga fay fekk, di nga xam ni mooy kan. Audio ya muy partagé, di nga xam mooy kan. Kon portable yi nit ñi dañ leen a wàll seeni jikko, ka ko yor mooy yor wàll seen jikko. Moo tax am na Sénégal nag li ci ëpp moom mooy négatif. Damaa yaakaar réew mi, Pa Ousmane, bi ma xoolee ba xool ba xool ba xool ba xool ba xool ba xool mantulaay, réew mi est-ce que digaluñ leen ñuy saraxee kàddu yu ñaaw?
Waaw.
Ah, ak jëf gu ñaaw.
Waaw, am na ci.
Ñaaw tef gi bari na de. Maa ni de.
Man dama yaakaar ni dafa am xeeti yeneen sarax yu bees yu ñuy digal nit ñi ñuy partager yu ñaaw ak di filmer yu ñaaw ak di nettali yu ñaaw.
Wallaahi.
Ana sutura? Du ma wax gémb de. Am na koo xam ne tey la juddu te moo ëpp sutura ñu nekkoon ñu amoon démb. Mais nit ñi ñoo yàkkamti réew mi yàq seen moroom. Nit ñi waneetuñu lu baax. Tey boo partagé woon li ngay jaay nii nga partagé ko sa Facebook, sa xarit yi kenn du ko partagé pour jaay la ko. Waaye wallahi bu ma partagé woon lu bon nga gis réew mépp a koy partagé.
Ñëpp koy gis.
Xarit daa jafe nag da njaga.
Réew mépp a koy partagé.
Ka jafe xarit.
Moom laay wax naan la waykat ba wax di Assane Ndiaye ni bañ weex na waaye deret ko lal.
Wallaahi ak a jafe.
Waaw, ndeysaan.
Gis nga bëri na bëri na bëri na bëri na bëri na ku la jege nga defee ni mooy sa xarit, lu siiw ci moom la siiw. Bëri na ku la jege nga defee ni tey boo duggoon ci combat mu fekk la ca, wallahi boo duggoon mu des sa ginnaaw ba pare siiwal la. Am na ñoo xam ne li leen siiwal ci seen xarit la jóge. Am na vidéo boo xam ne Sénégal amuñu ko woon, sa xarit rek la am. Am na ñoo xam ne ñoo jël seen portable xarit partagé si li leen soob ba pare filmé waat partagé ko. Nga naan pourtant joxuma ko kenn, ana ki la gën a jege. Waykat ba ni buñ la jéemee jéem jotuñu la, dañuy xool ki la gën a jege mu jaare
Xool ko la gën a jege jaare
Jaare fa ba yàqal.
fa ba yàqal la.
ba yàqal.
Réew mi ku leen yàqal ñi leen gën a jege leen yàqal, ku leen yàqal deret leen yàqal, ku leen yàqal mbokk leen yàqal, ku leen yàqal dëkkandoo moo leen yàqal, ku leen yàqal am xamee leen yàqal. Ki dëkk Tamba, Pa Ousmane xamul la, xamul Mantulaay, mënu laa contre.
Mënta nekk mukk.
Bu contre daa waane te seytaane. Man mi la xam maa la mën a contre, man mi la xam maa la mën a iñaane.
Jege.
Te nit ñi léegi xoolatuñu nit ki li muy def ci lu baax, li muy def lu bon la.
Gaa yi ku ne.
Nettateetuñu lu baax ci yow. Xam naa sa lu baax du ma ko nettali, lu bon rek la ñuy nettali.
Xool.
Démb damaa wax sama Mouhamed ni ko du ma nettali nit ku wax ku am ci yéene ci yow lu baax sax du ma la ko wax, damay xaar ba mu jëf ko.
Mooy yoon.
Mantu Pa Ousmane mii bu amoon yéene ci lu baax ci yow ba wax ma ko, doo ko dégg ma nettali la ko fii ak jëfu ko.
Surprise.
Mais nit ñi gaaw a nettali.
Gars yi ki leen di compter la ñu contre.
Merci beaucoup.
Gars yi ku leen di compter la ñu contre.
Wallaahi wallaahi.
Coup de temps ki xam temps sa temps. Mais li wax kaj ba naan africain yaa mën a xoole ku bëgg a yéeg nga tuñ ko may doole may ko doole. Ñun moom Dafa mel ni suñu biir moom, mais mën naa am tamit loolu moo wàllu ci ñun. Xam nga ñun ba tey mënaguñoo defar dara ñun. Ñun dañuy toppandoo rek. Ñun li ñu mën a defar mooy wantaay gong ak gong. Gerte gi saaf ko lañ ci mën. Xam naa saaf gi ñuy saaf gerte gi di ko jox, di ko def caaf, di ko jox nit ñi ñu koy, xam naa loolu mu bëgg a dellu di saafante suñu biir ñun. Wax ju ñaaw rek, nett lu ñaaw rek, nett lu bon ci nit rek, loolu rek a fi am. Boo xamee nit ci lu baax ci moom doo ko wax, mais boo xamee lu bon ci nit ki, macha Allah, nga wax ko. Ak li nga wax ci portable bi sànq, nit ki ci nit ki la. Ci nit ki, nit ki li nekk ci moom mooy feeñ ci portable. Portable dafa vide, ñu jox la ko. Macha Allah, am na ko xam ne ni partager rek, am na ko xam nangam, am na ko xam sosal nit rek, am na ko xam ne wax lu baax rek, am na ko xam da ciy jàng di def ay leçon, am na ko xam da ciy def ay réunion. Mais lu baax am na ci, mais am na ñoo xam ne lu bon moo leen ci tax a jóg. Mais ñu bon ñi nag waa foog na xol yi moo am problème, wala dañoo préparé tul nit ñi, wala nit ñi ñoo foo ba macha Allah, ñun daal war nañ cee bàyyi xel bu baax, di def lu baax, di wax lu baax, te sutura dafa am solo. Man tamit képp ko suturaal, Yàlla dana la suturaal. Képp ko booy weer nit ñi, bés dana jot, macha Allah, ñu weer la ci kanamu nit ñëpp. Moo tax Yàlla ñu Yàlla defal sutura, ñuy kon mag ñi fi nekkoon ñëpp sutura la ñuy ñaan. Na nga gis tabaski bi ko am sutura, sa tabaski day baax lool. Gis koo xam ne jënd na xarum 1 million te tabaski mooy loolu, sutura amu ci. Kon sutura mooy lépp. Yàlla ñu Yàlla gën a defal sutura. Waaye tamit ñi nga wax sànq di leen ziar waa commissariat Jëppal. Adjudant Fay fa la nekk. Macha Allah, ku am xam-xam la te mën a liggéey. Gis nga ñii waa commissariat Jëppal ñii, liggéey mën nañ ko lool. Te def naa jigéen a leen jiite.
Jigéen a leen jiite.
Jeex, macha Allah.
Commissaire Aïssata Ka.
Loolu sax dana tax sax mu gën cee mën a, ndax jigéen, waaye tamit Yàlla na Yàlla def bu àggee ca kaw tamit
ñay àtte. Jigéen a fa ne.
Jigéen a fa ne.
Ka nekk?
Brigade de mœurs jigéen
a fa nekk. Ñoom ñi ngi liggéey liggéey bu rafet, ndax mais Yàlla na def tamit bu ñu àggee ca fa ñu leen di àttee ñu jaare ko yoon, te dañ ko jaare la yoon, ndax ñëpp a ngi ubbi seeni bët di xoole li corona bi am, li tabaski bi am yëpp, ñëpp a ngi xool, ndax ki ñu tooñ daf ñoo mett. Ndax jigéen moom mooy lépp, wax dëgg Yàlla, bu jigéen baaxee nag lépp baax, waaye buñ ko fexee yàq nag ñëpp danañ ci taxaw. Jigéen moo gën njëkk gëm yonent bi, jigéen la njëkk rey ci lislaam. Kon man la nañu fonk jigéen.
Jaajëf Pa Ousmane, di félicité nag commissariat bu Jëppal, comme ni nga ko waxee, commissaire ba Aïssata Ka, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, di félicité ñëpp ñoo xam ne it un peu partout ñu ngi ci commissariat yi. Youssouf Mété, commissariat HLM, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di Ndour Parcelles, maa ngi koy nuyu. Youssouf Badji central ba nekk Parcelles Assainies, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. O Fay, police centrale, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu nag sunu gendarme yi tamit, waa section de recherche, commandant Mbengue, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Thiaka Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tra, maa ngi lay nuyu. Di ñoo xam ne nag suñu ay force de l'ordre lañ, waaye dañuy soxla yenn saay ñu leen di gën di booster. John ca commissariat bu Golf, maa ngi lay nuyu yow tamit bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, capitaine Diouf, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Waaye nag di ziar sama benn xarit bu nekk France, Ndeye Ami Ndour, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyul ma yaay booy Marème Boy bu baax a baax a baax, France ma fay nuyu sama chéri bu baax boobu gën ci man lool, su koy na Ndoy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, du ma taay ci di la nuyu. Nuyul ma Mbayta Ndoy ak waa Sainte Geneviève yépp, di beral nag nuyoo Mame Binta Camara ak njaboot gi yépp, di leen ziar, di nuyu.
Waaw, di nuyu waa Mauritanie, Mami Sow.
Mami Sow.
Sama belle-sœur la, maa ngi koy nuyu bu baax. Jara Dieng sama frère la, moom man ak yow moom nee na du xëy, yàq nañu liggéeyam.
Ndeysaan.
Jara Dieng, di nuyu Manto Tutu Anne.